21h jotee, moom le président Bassirou Diomaye dina daal di janook taskatu xabaar yi, yu ci mel ni Le Soleil, 2STV, Seneweb, 7TV, Yor Yor bi ak RTS. D'ailleurs moom Bassirou Diomaye mu nar a nekk ñaareelu janoom ak taskatu xabaar yi. Seeni lan nga mun a xaarandi ci tey li nga xam ne moom Bassirou Diomaye mënees na ci daal di rek ñëw ci difficulté yi nga xam ne nii surtout sénégalais ñu ngi koy daal di dund ak journalistes yi nga xam ne tey jile ñoom la nar a dalal foofee ca Palais?
Mais xam nga ndaag lu ma ci doon neex rek. Fekkoon ne yow mii la nga ci jëloon sax. Su boobaa sama yóbbante xam naa dana àgg.
Sa yóbbante mooy àgg.
Sama yóbbante xam naa ne boobu dëgg Yàlla di ma ko laajal moom.
D'accord, mais bon, Maïmouna Ndour Faye nga fa, Mohamed Diallo nga fa, Assou Dione nga fa.
Non.
En tout cas Xavier François Xavier nga fa.
Ndax xam nga yow su ma la yóbbantee Su ma la yóbbantee, soo ko waxul mun naa laa mere.
Oui, mais ñooñu doo leen mën a mere.
Mais ñooñu mënu ma leen mere ndax mënu ma leen sax jot ba leen di yónni. Mais c'est-à-dire dafa am lu am solo balaa maa ñëw ci C'est-à-dire gis nga rapport Cour des comptes bi, c'est-à-dire c'est rapport bi, il faut nga xam ne c'est nu mu tudd rapport d'audit la.
Acca.
C'est un rapport d'audit. Ginnaaw bi Ousmane Sonko génnee ak ay ministres taxaw def déclaration devant le monde entier, wax ne ko ñoom si seen audit bi ñu def ci économie Sénégal bi yëpp, nii la demee, ay falsification de chiffres laak dugg na fi, dem na fële. Mu wax lu ko neex. C'est à la suite de ça maintenant qu'il y a eu un rapport d'audit bu Cour des comptes. Xam nga lu ci am solo, c'est-à-dire boo waxtaan ak ñoo xam ne peut-être du ñu informé wu, yàggu ñoo commencé seetaan sa RTS pour di xam ban information moo xew ci réew, parce que pour ñoom le Sénégal dafa débuté 2024 la débuté. Vous voyez, moo tax booy waxtaan ak ñoom, il faut te parfois nga placé wu ci rôle kuy jàngalaate. Parce que boo buggee di werante ak ñoom, population bi sax du ñu xam vérité bi, te moom mi toog sax bu na bañ. Mais au fond de lui dina xam ne li nga ko wax dëgg la. Rapport bi amul kenn kuñ ci épinglé. Rapport bi amul turu kenn ku ci nekk. Amul benn recommandation sax bu ci am. Amuñu benn poursuite bu ñu wax ne nañ topp diw parce que def na benn erreur sangam, amul. Xam nga ce qu'il y a lieu de retenir dans ce rapport là, benn point divergent moo ci am, moom mooy la dette. Parce que bu ñu jëlee dette bi nga xam ne c'est la dette publique ak la dette parapublique, buñ ko boolee boo ko yóbbu ci seuil boobu noonu ngay wax naan ne suñu seuil d'endettement ay na ci 99 virgule xaw ma lan. Effectivement, parce que ils l'ont fait sciemment pour vouloir donner raison à Ousmane Sonko. Te du dëgg, ils le savent pertinemment. C'est-à-dire moo tax tey ñun waa APR dañu xam ne effectivement dañoo taxaw fu dëgër këj, que tey bu ñu taxaw toogee ak FMI, soo leen demoon ngeen ne Macky Sall papa baal ñu, yaakaar naa ne situation bi du décanté. Parce que vous savez pourquoi? Ce pays-là nous appartient tous. Gis nga am na ku nekk sax ci biir ligne bi mu ngi naan ana 1000 milliards yi. Yow sa bopp xam nga ne amul benn compte bu am 1000 milliards. Fekkee ni buy dox xelam rek buy dox, xam ne amul fenn fii ku am benn compte bu am 1000 milliards. Pour preuve, kooku moom Ousmane Sonko dootu ci waxati. Déggu leen ko sax, ay des chiffres falsifiés sax déggatu leen ko mu ciy wax. Génn ci bu yàgg, dem na taxaw fële, parce que xam na ni moom dafa war a noppi. Bi mu faloo ak tey dafa bëggoon a engagé encore ay live, di def ay live, di wax ak askan wi. Mais def na ko benn xaw ma ñaar, defatu ko. Parce que xam na ni bu continuer di def noonu, waxuma la FMI de, boo mootul na indi sa Sénégal gii guerre. Fii la toog, amul lu mu waxul Mauritanie, xas waa Mauritanie, wax leen lu ko neex. Waaw, mu njëkk saa dem fa. Bi mu fa demee ñibbi si rek la Sénégalais yi commencé am problème Mauritanie. Seetlu leen ko. Sénégalais yi ñuy jëlee Mauritanie temps yëpp leen indil ay difficulté. Waaw, mais moom la la demoon négocier ji Mauritanie? Xam nga toog naa fii, man leen defi woon dara. Fii laa toog wax ko. Ma ne ko demu fa defi dara, ki àndoon ak moom toog fii di ko défendre fii. Il n'est parti faire dara, defu ko fa. Bi mu fa jógee tey, sénégalais yi ñu ngi am njàkkare ak tiitaange foofu ca Mauritanie, te déggoo ko ba léegi mu yëkkati kàddoom wax ci, alors que c'est la diplomatie. Tey, pour revenir ci journée tey bi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko jagleel la presse sénégalaise, man de kenn conseil laay wax en tout cas ces journalistes là que ñu bañ a am benn kersa si moom, parce que moom amul benn kersa si ñun di tax di ñu wax naan wàññi naa prix yi, dëkk Sénégal gën na neex nangam, parce que amul kersa si ñun. Parce que bu amoon kersa si ñun, dina xool ni muy waxee ak ñun. Kon nag gars yi, bu ñu koy poser question, nañ ko poser les questions qu'il faut. Bu ñu leen tànnal ay questions.
Bu ñu la naree tànnal ay questions, man je pense que jarul ñuy dem au niveau du palais de la République. Ñoom ñoo woote jub, jubal, jubanti ba pare. Loolu di leen déranger ñoom, parce que bëgguñu ko wax, bëgguñu ko wax dëgg, bëgguñu ko leen contre, bëgguñu ko leen di rappeler yi nga xam ne waxoon nañ ko fi, seen 1000 milliards vaar yi ñu leen fi vaar. Moom moo ngi ni toog. Su ma ko laajoon léegi est-ce que Thiès am na gaz, lan la may tontu? Est-ce que ñeme na ma wax ne Thiès am na gaz? Moom mii Sémou mii toog fii. Te pourtant Ousmane Sonko moo taxaw mu ne Thiès am na gaz boo xam ñu ngi koy exploité depuis 2008. Moom na ko confirmer, ñemewu ko confirmer, ndax xam ne Ousmane Sonko li mu fi wax suba ba ngoon, boo ci dóoree sa doom rek, sa doom dina la mere bu ëllëgee. Parce que xam nga ni Ousmane Sonko ay waxam moom jarul dóor sa doom. Benn leneen li, en tout cas pour la question, man j'aimerais juste poser une question à Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bassirou Diomaye, depuis nga falu ci réew mi, yaa ngi dige, yaa ngi wax, yaa ngi woote ay toogaanu, mais gisuñu la benn yoon ca la nga xam ne nii moom ay mesures yi ngeen fi jëloon, maanaam ci wàllum justice yi ba ngeen defoon seen rapport. Yaa ngi wax muy en validation, ñu ngi xaar. Lan mooy problème bi? Lan moo tax yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi nga ne waa assemblée may leen le premier, may leen ñu premier ministre dina ñëw def DPG am, nga def sa calendrier, te xamoon nga ni effectivement yow ak Ousmane Sonko complot ngeen ba moom du mos a def DPG am, ba nga en tout cas dindi Assemblée nationale boobu, te def nga ko. Loolu foo ko teg? Beneen bi ma lay posé moom mooy tey la jeunesse bi nga xam ne toppoon nañ la di daw sa ginnaaw, di rey seen bopp ci yow, lan moo tax mënuloo leen gëstu, defal leen programme bu correct, bu cohérent, ba nga xam ne ñoom duñ mën a gis seen bopp ci biir réew mi? Bi may daanalee nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaay président de la République, yow yaay le président de la République. Gis nga, tant que jëloo say responsabilité, gérer dëkk bi, xam ne yow yaay le président de la République, dëkk bi dina sooxe. Parce que yaa ngi am premier ministre boo xam ñemewul sax génn l'océan Atlantique bi wuti ay partenaires ngir Sénégal gii mën a jëm kanam. Parce que booy fal premier ministre, da ngay fal premier ministre boo xam ne ñeme nga ko. Yow nag yaa ngi fal premier ministre boo xam ñemewuloo ko, ñemewuloo ko sant moo il est encombrant, moo ngi toog sa wet, nanguwul tukki, nanguwul wuti dara, mu ngi noonu toog rek zëmm zëmmaaral sa kaw. Di njëkkante ak yow booy dem, ah, di jël avion présidentiel bi di ci tukki. Mais vraiment Bassirou Diomaye, xamal ne yaay le président de la République, nekkal président de la République, ubbi sa bët yi, nga ubbi sa xel mi, xam ni tu es un président de la République. Tey boo noonu ba Ousmane Sonko suba du nekk premier ministre, day wàcc. Kon nag jarul ngay ragal Ousmane Sonko, amoo loo koy ragalee, boo ko ragal. Nekkal président de la République, nga nekk ci waawu sénégalais yi, nga liggéeyal Sénégal, loolu la ñuy xaar ci yow. Nga bàyyi ragal gi nga nekkee, ubbi sa bët.
Justement, xam naa lool boobu mu mujjee kii moom du laaj waaye conseil la si Waaw, justement.
Ma ko conseillé. Moom mooy président.
Ñu semu tey jii nii gis nga comme président bi, yaakaar naa mooy.